Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
وقواف ومباني وقلام وتروس.
Loolu li muy jàngale mooy dajale xeetu xam-xam yépp taxul ma jot xam-xamu Cheikh Tidiane. Ñu ne ko bàyyi lan moo la doon ci Cheikh Tidiane? Kon mu ne laytahu xarraqa qalbi hubbuhu duna tawaani.
ليته حرق قلبي حبه دون الثواني وسقاني كأس أسرار لأرقى المكان.
Bàyyi ne laytahu yellati woon xarraqa qalbi, sama xol bi xotteeku. Lan moo koy xotti? Mu ne hubbuhu, bëgg Cheikh Tidiane. Wa afaada al ilma, Cheikh Tidiane di bëbbal ay xeetu xam-xam, xatta awrasa al ilma janaani, ba Cheikh Tidiane doon loo sama xol bi xam-xam. Wa afaada, bëbb na, al ilma, xam-xam, xatta awrasa al ilma janaani, ba Cheikh Tidiane doon loo sama xol bi ay xeetu xam-xam. Afaada ata awrasa al ilma janaani kon ne.
سيدي جل عبيد بمرام وأمان.
Léegi nga dégg mu ne kon sayyidi, yow suma sang bi, sayyidi, yow suma sang bi, waaye julli ubaydin, na nga tabee jaam bi, mayal jaam bi bi maraami, may ko càkkutee bam, wa amaani, may ko kóolute. Yow sang bi, mayal jaam bi càkkutee bam. Yow sama sang bi, mayal jaam bi kóolute.
وقليل الحظ شيقي ما كفاني ما كفاني.
Waaye bàyyi mu wax Sangam bi di Cheikh Tidiane ne ko wax xalilul xasdi cheikhi, cër bu néew, cër bu tuuti, yow sama sëriñ bi, maa kafaani doyuma, maa kafaani doyu, doyuma te doyu. May ma cër bu rëy, bëgguma cër bu ndaw. Ñu ne ko bàyyi lan moo tax yow bëggoo ci Cheikh Tidiane cër bu ndaw, cër bu mag nga bëgg?
وأنا سابق لا أرى غير التجاني ما ذا شيخ إمامي كالسراب الصرصار.
Bàyyi ne li tax bëgguma cër bu ndaw, cër bu rëy laa bëgg. Bàyyi ne wa ana saadiqu hubbin, man bàyyi damaa dëkku mbëggeel, laa araa xayra Tijaani, man bàyyi gis ma ku dul Cheikh Tidiane, ku dul Cheikh Tidiane gisuma la, ku dul Cheikh Tidiane existé wu. Laa maa ada cheikh imaami ka saraabi sax saxaari. Bàyyi ne ku dul sama sëriñ bii nga xam ne mooy sama imam bi, dafa mel ni ñunux loo xam ne comme désert. Xam nga désert amul garab, amul ñax, amul ker, amul dara. Bàyyi yow ku dul Cheikh Tidiane noonu nga mel, ku dul Cheikh Tidiane benn ñunux nga rek, benn miraas nga rek lu ci waay teg.
وأنا من نقص عهد وودادي في أماني قبها الله أناسا قد رأوا غير كثاني ما تراءى من جمال غير محبوب التجاني قبها الله أناسا قد رأوا غير كثاني ما تراءى من جمال غير محبوب التجاني.
Bàyyi ne wa ana min naksi ahdin wa widaadin fi amaani. Wa ana naka man Cheikh Ibrahim fi amaani, man ci kóolu dëgg dëgër, min naksi ahdin, ci fecc kóllëre Cheikh Tidiane. Am naa kóllëre gu dëgër ba du ma fecc sama kóllëre ak Cheikh Tidiane. Cofeel gi ma am ci moom tamit, am naa ci benn kóolute goo xam ne du masa dañ. Am naa kóolute ngir jàpp gi ma jàpp Cheikh Tidiane, du ma masa fecc kóllëre gi. Bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane du masa dañ. Waaye loolu noonu amaana laa ci am, amaana laa am ci sama kóllëre Cheikh Tidiane du dagg, bëgg gi ma ko bëgg du dagg. Lu tax? Waaye mu ne xabaxa Allahu unaasan. Xabaxa mooy bonal na, Allahu Yàlla, unaasan ay nit, nit ñoo xam ne xat raaw, ñi ngi gis, xayraka, ku dul yow. Saa di utal Cheikh Tidiane morom, di gis keneen ak Cheikh Tidiane, di gis Cheikh Tidiane, di gis keneen. Bàyyi na mbooloo mi gën a bon pencam Yàlla, mbooloo mi Yàlla gën a jëppi mooy ñii utal Cheikh Tidiane mujj, di gis Cheikh Tidiane, di gis keneen, mu utal Cheikh Tidiane morom. Lu tax? Bàyyi ne maa taraa min jamaali xayra mahbuubi Tidiane, gisuma benn taar bu dul sopp bi di Cheikh Tidiane. Bàyyi mu ne xalliha, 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 bàyyi, Looy bàyyi beneen taar bu Cheikh Tidiane, taar bu Cheikh Tidiane amul sax. Way ka tos kene ñeel la. Daara mahbubi Tidiane, kër sama soppe bii di Cheikh Tidiane. Xalliha way ka dara bàyyi ñu gis leneen lu dul kër sama soppe bii di Cheikh Tidiane. Kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom rek a fi ne. Moo tax bàyyi di wax naan xubbu Cheikhu Tidiane xarraqa qalbi, bëgg Cheikh Tidiane moo xotti sama xol. Te xoolal lam la waxoon ne innani mughraqun bi bahri xarraqat qalbi bara. Allahu akbar. Baa mu ne innani naka man Cheikh Ibrahim mughraqun bi bahri habibi, man bàyyi dañ maa labal sama géej sobe boobu, dañ ma faa labal. Baa mu ne xarraqat qalbi bara wa samaa, asamaan ak suuf ñoo xotti sama xol bi, asamaan ak suuf ñoo xotti sama xol bi. Asamaan xam-xam la, suuf xam-xam, ñoo tëj woon biir zaat. Asamaan ak suuf ñoo dem ba fees biir zaat, zaat explosé, asamaan ak suuf génn. Asamaan ak suuf ñoo xotti xal xarraqat qalbi albara wa samaa. Sama xol bi loo xotti mooy asamaan ak suuf, ndax asamaan ak suuf fan tëju woon mooy zaat. Ñoom ñaar ñoo dem ba fees foofu rek explosion am, asamaan yéeg suuf wàcc. Léegi nag sang baraam nee na xoolal li jiitu, xarraqat qalbil bara wa samaau innani mugraqun bi bahri habibi. Da ngay indi lee ba pare ba gis ulwi ak sufli ba pare, bàyyi miy wax xool soppe bi ne innani naka man Cheikh Ibrahim mugraqu dañ maa labal bi bahri habibi, sama géej soppe.
حب شيخي تجاني هارق قلبي في أمري دوما لشيخي باء فإني سكران الخام هواه عادل الهب فيهم شفاء. إنني مغرق ببار حبيبي غرق القلب البراء والسماء شتجان.
Kon waaye saaxi inni sakraana xam ne hawaahu, saaxi yow sama xarit bi, saaxi yow sama àndandoor, inni naka man Cheikh Ibrahim sakraana xamrin hawaahu, dama man di dur ci Cheikh Tidiane, waaye man di koo xam ne man di mbëggeel la, man di mbëggeel la, dama cee man di ba jeex tàkk, waaye man di mbëggeel laa man di sakraana xamrin hawaahu. Maa mu ne aadilil xibbi, ey yow mi may di may yema yedd, yow mi may jéem a yedd Cheikh Tidiane, di bugg di ma jéem a tàqale Cheikh Tidiane, di ma jéem a inkaarloo Cheikh Tidiane. Baa mu ne yemal, daytalul, toogal tuuti nga ci. Aadilil xibbi, yow mi may yedd ci mbëggeel googu, ñi ma ci yedd fii subaa baa ñoom dañoo dese ay dof lañu. Ñi may yedd ci bëgg Cheikh Tidiane ñoom ñëpp a dof, ay dof lañ dof. Moo tax mais di Cheikh Tidiane dof rek, barke barke, xel mu dem rek, xel mu dem rek, ndax borom xaqulu mooy Cheikh Tidiane, borom xaqulu mooy Cheikh Tidiane, kooku boo ko welee sa xel bi dem. Moo tax bàyyi ba muy jàngale Cheikh Tidiane nga dégg ma ne naylu irfaani zaatikum, naylu irfaani, ma am xam zaatikum seen jëmm ji, wa sifaatin ak seen melo yi, huwa rajaa yi mooy suma yaakaar, waaye wa qablahaa njëkk yii yëpp al asmaau tur yi. Allahu akbar. Léegi baa jëf li muy ràbb nii lan la moom? Moo tax sang Barhaamu Njaay ci faydu bi la bokk de, wala mooy jëmmi faydu bi, wala mooy borom faydu bi. Faydu bi mi ngi jañu ci loxoy Mawlaaye sang Barhaamu Njaay. Wa faydatu tiijaani qad tadaffaqat bi yenne wal anwaaru qad tafattaqat wa xadaraatul xutti qad tahuqiqat wa tilka al ajaamu qad tafawwaqat.
وفيدة التجان قد تدفقت بيدي والأنوار قد تفتقت وحضارات القدس قد تحققت وتلك الأهجام قد تفوقت. ذكرتهم بالخالق المنان رغبتهم أيضا إلى الجنان دعوتهم لها من النيران أقول حقي ثابت الجنان كل أجاب
Mawlaay sang Barham Njaay ci lay jañoo. Moo tax li bàyyi lépp naan xam seen jëmm ji, xam melo yi, xam tur yi, luy melo yi ci Yàlla, luy tur yi ci Yàlla, luy jëmm ji ci Yàlla. Anamu ci kawnu bi, anamu ci Fatiha, anamu sa bopp. Lii ku dul sang Barham Njaay doo ko jàngale. Boo paree fii nag, bàyyi na am na beneen fatxu boo xam ne ci ngay gisee yonent Yàlla Muhammad. Ah, summa fathun fi nadri mar an li haadi. Am na beneen fatxu bu taxaw ba war a gis yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi mu ne xabaza ak a baax manzaru xool waay boobu nga xam ne yazulu shaqaaw si la toroxtaange di daje. Kooku ko xool rek sa toroxtaange daje.
ثم فتح في نظر مرأى لهاد هبذا منظر يزول الشقاء.
Moo tax kooku ay waxam képp ku ko déglu da nga jariñu. Ma tëjee ko rek, sang Barham Njaay nee na yonent Yàlla Muhammad musul wax arab, waxul arab. Yonent bi dañ ne arab la, sang ne yonent bi waxul arab. Kooku du ñëw di wax li nit ñi di wax ni yambar yi di wax nii rek, nga xam ne ñi liñ fi wax ñi barki daaw ni nga ko wax ne daaw jiig ak daawaati jiig ak ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy wax ak dafa am loo xam ne maanaam su fekkee loolu rek ci lañ yem, kenn du wax kenn dara. Yaa ngi dégg? Maanaam bu fekkee ne ñëpp a yem, dana am ku génn cëram. Sama yaay ne day ñëw wax loo xam ne la ma waxoon ca siyaar ba, man damaa ñëw pour bëtt làmmiñ yi, damay bëtt làmmiñ yi wax dëgg gi. Waaw, bëtt làng gi wax dëgg yi, dama ñëw pour bëtt làng gi wax dëgg gi. Wala sax bi nee na te man damay dem, kenn du ma téye. Barke Baay Ñas, kooku kenn du ko téye, kooku ko nar a téye mu jëlee la fi, kooku kenn du ko téye. Wala mu ne yonent bi waxul olof, yonent bi waxul arab, Cheikh Tidiane waxul arab, Baay waxul wolof. Yonent bi waxul arab, ndax bu waxoon arab, arab yi ñooy xam li ñuy wax, waaye arab yi ci boppam daawul xam la ñu jaar ma doon wax. Moo tax ñu naan ko seen waay dafa dof, te arab lay wax, léegi arab lay wax ba pare gars yi xam ba pare seen waay dafa dof, kon waxul arab. Kon yéen li doon wax lan la? Cheikh Tidiane waxul arab. Li yéen jawaahir maani ba xam la koy di arab la. Ay su ni ñu ko waxee di ay naa ni ay naan la ñu tuuma fii kulli ayni min ay naa ni nuunaani nuunaan lam yaktubuhuma fii kulli wa fii kulli nuun min nuunaani. Lii arab la. Fii ah lii du arab de, te lii ku ñëw ci Sénégal wala kon ñii waxuñ arab, Baay Ñas waxul wolof, Baay waxul wolof. Xam nga Baay bi la taxaw naan bis bu ñu demee melo amatuñ fi def tajalli, tur yi amatuñ fi ñu def tajalli. Boobaa laaxu rek mooy def tajalli ci boppam. Bu kere gee ndaw wéetaay, xam nga olof la waaye lu mu wax te nga ne olof la te dégg ko lu mu wax. Kon li Baay di wax du wolof, Sang Njaay waxul wolof. Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf. Lii la. Yàlla xaaral ma pare, damay ma pare. Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf. Ñii dafa am fi ñii fii Yàlla la ñuy wax. Gis nga ñi ñëpp fii Yàlla la ñuy wax. Yàlla fi la fekk asamaan ak suuf. Xam nga ñëpp dégg na ko, ñëpp tremble. Avant mu koy firi ñëpp dee na. Ah, loolu moo lay xamal kon sama gars yi li ñuy wax nii du ko du nga yaakaar. Ah, ñii fii Yàlla la ñuy jàngale. Ay kawnu bii nit a ko jur, kawnu bii nit moo ko jur. Lii wolof la, bu dee wolof la firi. Kon Sanga Barhaamu Njaay mooy borom faydu bi, mooy jàngal tey faydu bi. La Baay Ñas waxoon wa maratan uxraa tarawna min faydil xatmi imaamu. Kon kooku tey faydu bi ci loxoom la ne. Yaa rabbi anil bahri taaha summa bi fa faada minni dururun duna taamulin wala man saqa yasiru yejinil maari bi faydil madadi. Faydu madad boobu la si loxo Mawlaay Sang Barham Njaay la ne. Ñu yeggale foofu kàddu yi, lépp lu si jub ci mëdatam la. Waa daawa.
بين سبيل سلام في اقتفاء صراطه، هو الباب للمولى وليس سواه. دعا الخلق للمولى بكل نصيحة، فلما الذي قد زال عنه شقاه.
بين عتيق وهو غير الورى بعد نسلهم، أبو حسن الفاروق بعد طلاء، وعثمان ذو النورين وليس سيدي أبو حسن سن النبي وسلاء، وطلحة سعد وزبير سعيد وعمير وعمير زين ملاء، وخير قرون ثم قرن يليم وقرن يليم فضل بجباه. بين عليه صلاة الله ثم سلامه فلا أنتهي إلى لنحو رداء. بين عليه صلاة الله ثم سلامه تفيد لهذا العبد فيد خطاء. بين عليه صلاة الله ثم سلامه وتكفي لهذا العبد كل حداء. بين عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها نال عبيد مناه. بين عليه صلاة الله ثم سلامه تسخر للدهر ليوم لقاء. بين عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب حلوا بحلاه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله يا الله الله يا الله يا الله الله الله.
حمدت إلى السماوات العبد وما دام عبد بمقام لنا يبدو على نعمة الإليان لسيف كلما تجدد وصل يختفي إسر حمد. الحمد لله القائل قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله عن أصحابه صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مميد رجال الله من قبل كونهم وساقهم من كل شرب منقع مولانا سيد أحمد بن محمد التجاني القائل طائفة من أصحابنا لو اجتمع أكابر أقطاب هذه الأمة ما وزنوا ذعيرة من بعد أحدهم. ورضي الله عن شيخنا مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولخي القائل عليكم بحب الختم واصنعوا لذكري فرادا ومصنع ومصنع واسمعوا كل مصنع. وعن مميدنا في جميع هؤلاء مولانا سنگ أبو بكر برهام جاي أطال الله عمره وطال بقاؤه بجاه مولانا شيخ إبراهيم.
Mbokk yi ci Yàlla, gannaaw sant Yàlla, ñu ngi nuyu sang bi, di ko ndokkeel, di ko nuyoo ci jëmm yi, parce que moom moo ndar képp jëmm yi. Yàlla bi lan wax ne ala innahum fi miryati min liqaa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhitun. Ñun Yàlla boobu peeg lépp gis nañ ko tey muy jëmmi sang Baraamu Njaay. Ñu ngi koy nuyoo, di ko ndokkeel, di ko nuyoo mboolem jotaay bi. Di wax la Baye waxoon, Baye Niass. Baye Niass dafa waxoon ne sëriñ ak taalibe, mu ne dañoo war a taqaloo daay man tax ñoo tàqale ko. Mu ne bu toxtu na bëgg-bëgg yi bakkan yi ak soxlaay àddina yi, kon sëriñ ak taalibe waruñoo tàqale ko. Parce que malade bi ñuy faj am na fu degré feebaram toll, su demee hôpital kenn du ko bàyyi mu ñibbi, dañ koy jox lal, hôpitalisé ko. Yenn saa yi léeg-léeg docteur bi ñëw bis xool ko, demaat toogaat bureau. Te malade yooyu ñoo fees dëj àddina bi, parce que réeree Yàlla, réeree yonent Yàlla Muhammad gëddëm, réeree Cheikh Tidiane yi ba ne lim andi bidaa la, réeree Baye Niass ba ne dafa yokk ci diine ji, réeree sang Barhaamu Njaay bay wax ci moom naka sa dul noonu. Feebar fii la yem. Feebar yooyu nag, médecin bi koy faj mooy ki bàyyi waxoon ne tabibi xaribun xad siqaatiya tasma. Sama feebar bi, ndax yëg nga ne médecin bi ko war a faj jege si na, jege si na ba far wàcc. Médecin boobu nag, képp koo du mooyu yow ak sa feebar du wér. Bàyyi soo xoolee si jamonoom mu ne feebaru zaahir yi am na ay médecin zahir yu bëri yu ko mën a faj, waaye mu ne feebaru baatin yi moo garaaw te médecin baatin yi bëriwul. Ñiñ cappal médaille yëpp ne ay médecin lañ baatin yi, soo demee ña ca ëpp ñoo gën a feebar ña leen cappal médaille def leen ay docteur. Bàyyi mu ne da ngay feebar dem ci docteur pour mu faj la, fekk moo la gën a rëy feebar. Kiiraay yi la dal nga dem ci sëriñ bëgg mu dagale hijaab yi, fekk moom hijaab yi mu yor moo gën a rëy sa yos. Seen yi ñu ko gawee moo gën a rëy sa seen yow. Xam nga Sénégal ngay gis koo xam ne daara la doon jàngale alxuraan rek, mokkandoo ay taalibe, nekkoon ku sellal ci zaahir nii rek, dee rek, nit ñi topp ko di ko defal siyaare far jal pour tas ko. Parce que ñett ñi ca toog jal ba daf leen arrangé. Loolu rek danañ soppee nit. Ah yow xoolal sëriñ boo xam ne boo demee kay jàngale ca daara ja du doomam, du santam, te mooy jàngale ca daara ja, mooy joxe darsu ya ba pare moo tudd nekk taalibe. Kon sëriñ bi moom ci lu mu nee sëriñ ci la. Kon li Baye Niass andi woon ba tax nit mën a nekk sëriñ boo xam ne nekkul ne sëriñ bu ñuy fekk muy jàngale ay téere la, ay Laxdari ak Osaay. Moo tax sang Njaay soo gisee ñun ñu topp ko di am fierté saa wu nekk ci moom, mooy su fekkoon ne ba ñëwee dañ koo fekk mu référé wu ci gaay yi, su demee ba ci kanam bu bëggee bañ ne du référé wu ci gaay yi, duñu am lay. Waaye mosu ñoo fekk mu référé wu ci gaay yi. Jàngkat yi ñoo ñëw jàng ba dajal téere yi ñëw fekk muy wax xam-xam, ñu jël xam-xam yi andi ko ay textes yoo xam ne dafa lay li mu wax, waaye moom soxlu doon textes yi, moom da doon wax sans mu gis texte yi. Yow yaa dem nag ba gis ni muy wax mu nekk texte yi, nga andi ko texte bi. Léegi nag ki bëgg mu déglu ko, kooku lay jox texte bi, mais moom soxlu doon texte. Alxuraan bi muy wàcc, jaw mii wax na si conférence mu ne alxuraan ba muy wàcc nekkutoon alxuraan bii ñu photocopier def ko ci ay feuille. Tamu ne bu dee alxuraan boobu nga jàpp ne mooy alxuraan, nga jàng, nga taxaw di julli, jàng Faatiha naan wala tuti' kulla hallafin mahinin hammaasin masaa'in binamiimin mannaa'in lil xayri mu'tadin azimin mu'tadin ba'da zaalika zaniimin, daal ne Allahu akbar kabar. Ay saaga dong nga fi am, boo ko ay saaga rek nga fi wax ba pare kabar julli nga nangu. Waaw, déedéet, laa ilaaha, loolu du nangu julli. Alxuraan yi wa qaala saytaanu lamaa qudiyal amru, loolu waxu Yàlla wala waxu saytaane? Saytaane moo wax wa qaala saytaanu lamaa qudiyal amru inna Allaaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum. Yàlla dëlal na leen dëlal dëgg, man ma dëlal leen loo xam ne ay nar la. Kon lii moo waxu saytaane la, da génne ko si kaamil bi, kaamil bi matatul. Kon lii du waxu Yàlla, waxu saytaane la. Wa qaala firawnu, lii waxu Firawna la. Waaw, kon daal su ko toppee ba alxuraan jeex, day mel ni kon alxuraan du waxu Yàlla, ay wax mbooloo yuñ boole la, maanaam ay waxi nit la Yàlla jël coalisé ko def ko alxuraan. Léegi nag ma ne alxuraan mi wàcc yonent bi, yow miy déglu, alxuraan mi wàcc yonent bi, yonent bi dafa doon daanu di xam di tarangule naan zammilooni zammilooni, sàngaleen ma, sàngaleen ma, ba Yàlla naan ko yaa ayyuhal muzzammil. Bàyyi mu ne suratul An'am bi muy wàcc, 70,000 malaaka ñoo ànd ak saar bi. Bi mu wàccee ci gëlëm gi, gëlëm gi dafa daanu xam. Gëlëm gi yonent waroon bi saar bi wàccee, gëlëm gi dafa daanu xam. Yonent bi ne subhanallah, 70,000 malaaka ñoo accompagné suratu Ali Imran mu wàcc, suratu Lanam mu wàcc. Waaye léegi yow alxuraan boobu yonent bi moo gën, moo ñu ëpp dégg de, gën ñoo dëgër, muy wàcc ci moom muy daanu di xam naan sa millions yi. Ñun seen suur ñu ne jàng nañ 70 kaamil, 100 kaamil te kenn xamul. Est-ce que li ñuy jàng alxuraan la? Est-ce que borom wàcc la? Ah déedéet. Bii yow xaraf yi ngay jàng, xam nga mis dafa xool salaamun law tanazal kaana sang yaa mu ne alxuraan boobu bu wàccee la war a dox, yow xamu woo ko. Xaaj kaw bu wàccee day nekk xaqatul muhammadiya, ka koy feeñee moo yonent Yàlla Muhammad mu ñëw balal sariya. Xaaj su bu wàccee xaqatul ahmadiya lay nekk, ka koy feeñee mooy Seexu Tijaani mu ñëw lal tariqa. Yow nga dof ne tariqa bi daal da ngay jàng kaamil, te yow yëgoo ne jëmmi xaaj suuf bi mooy Seexu Tijaani, waaye kaamil bi ki koy boole bu wàccee nekk kaamil naan isa saara xayru layli surtout waraa ahoo nahaar wa in xala yawman ca bis ba. Sa nga yaa isa saara xayru nahaar surtout waraa wa in xala yawman jubut. Gën di mi ne bu doxee ma dox ci gannaaw bu bis bi wàccee amul benn rapport. Mu ne kon firi gi li muy firi dëgg mooy isa saara xayru layli, yóntu ne mooy misaal guddi. Guddi bu dawee ba jeex te du jeex, kiy topp ci ginnaaw mooy bëccëg. Seex Tijaan mooy misaal bëccëg, waaye bés nag mooy ki boole guddi ak bëccëg, kooku mooy Baay Ñas. Moo tax bu jum nekk xamma saatu ba nga fay nekk kuy sa dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Seydi Barama.
Ama saatu ba nga fay nekk kuy sa dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Seydi Barama.
Bu taxutoon nag saatu saasi jiw mbindeef yaa nga xëy bu ruul asam bi doo maas Seydi Barama.
Bu taxutoon ak saatu saasi ji mbindeef yaa nga xëy bu ruul asam ji doo maas Seydi Barama.
Kon Sang Njaay ne ka nekkoon saatu ca ësël mooy Baay Ñas. Guddi ga ko doon wéttale foofu ak bëccëg gi mooy xaqatu Muhammad yi ak Ahmad yi. Kon ñaar ñi yàgg nañu ànd moom. Kon bu Sang Njaay ne Baay mooy xàqu, mooy xaqaay, mooy nisam. Baay Ñas mooy xaqu, mooy xaqaaq, mooy nisam. Fu mu nekkee xaqu mu ne bi kën siyatin xat kuntu xabla taarufin. Fan la nekkee xaqaaq mu ne kuntu xurufan aaliyatin wa asfuran. Wax naa ne misri nee na xuruf yu ne bu ñu wàccee nag fa waxaa sax si mooy am. Mataqama mazara bu ñu wàccee salaamun law tanazala kaana sirran wa ruuhan fi maabadikum taxiibu wa jisman laa yufariqukum dawaaman wa qalban min mahabbatikum yusu. Xaalam bi feebar ngeen, feebar yi ka koy faj mooy sang Baraamu Njaay. Gis nga sang Njaay waxoon na bu yàgg mu ne alquran bu ne al yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salim. Alal du jëriñ, doom du jëriñ. Jàngal téere yëpp am daj, xalal la wala muy doom rek. Waaw, amal 70 lijaasa, ay doom ngay compter ak i xalal. Yow man xiyam taxaw na. Sang Njaay wal na buftu bi bu nit ñi dekk. Bàyyi moo wal buftu bi nit ñi dee, waaye Sang Njaay moo wal buftu bi bu nit ñi dekk. Gis nga Seex Tijaan dafa waxoon ne laa yasqi waliyun wala yasrab ilaa min bahrina min nasati alam ilaa nafxi suur. Amul benn waliyu bu ñu naan wala nga naan lu suñ géej li ko dalee bu see alam bañ wal buftu bi. Waaye wal buftu gi ci jamono Seex Tijaan yi Baay Ñas moo ko def. Xale Seex Tijaan Baay moo ko rempli. Baay moo ñëw feeñ ci baat ni wilaaya Seex Tijaan wal buftu bi. Laa ilaaha illallaah li ñëpp dee mu mabbu koonu bi. Léegi nag su ma fexe fii uxraa moo desoon. Bàyyi ne boobu am na keneen ku ko war a def, kooku mooy wa maratan uxraa taraw naa jëm. Borom wa maratan uxraa bu ñëwee kooku mooy su ma fexe fii uxraa fay sam xiyam yanzuruuna. Mais su fekkee ci wal buftu Baay bi kooku dañoo dee. Papa Adi Sow, yal na Yàlla yokk yërmaane ci moom. Moo doon wax mu ne ku jommi te deewoo jommi woo, ku jommi da ngay dee, ku jommi da ngay dee. Xam daxaani maa daxaani bi bàyyi waxoon, bàyyi ba mu ñëwee jommal alam bi kenn desu fi. Sa nga ñaa mu ne bu la xoolee nga dee, soo ko xoolee bu xoolee boppam faw nga dee. Déedéet, doo dee de benn dee rek, ay dee ngay dee. Da ngay dee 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 dee, ay dee ngay dee. Da ngay dee ci ëwalam, dee ci aaxiram, dee ci zaahiram, dee ci baatinam. Wàccaat kër Yonent bi dee fa ay dee, doo dee benn dee. Kon bàyyi moo rey xalam bi ba pare nag def naa leen xariqu nuuri lam yakun bil imaami fa kayfa man yuxraqu fi zalaami. Kon la ci leer mu doo ilimaan. Ma ne kay buñ ne boisson mënut a jàpp kay sàngara jël na wax. Boisson buñ ne mënut a jàpp sàngara kenn xamul. Waaw, soo fekkee ki nga xam ne moom dafa fànnaaw dana néew fi lu Yàlla rek moo mutul imam, kon ki naan lantaraani moom kenn waxatu yow moom bokku ko ci course. Gars yi ñoo jaawale. Waxoon naa fi ne Meilleur joueur am na parparlanto, waaye meilleur buteur mënoo koo parparlanto. Comme ça meilleur buteur boo ëppale bii la, ku ëppale bii yaay meilleur buteur. Waaw, xool nañ xool tey nag kan moo dugal ay bii. Gars yi wax, gars yi fu mu sax bay dugal bii, gars yi ca hors camp lañ ne. Gars yi ñoom xaw ma dañuy petit camp, xaw ma bokkuñ ci compétition yi. Fay bàyyi ba mu ne waqat talabatu kalaamal arbaabi famaa raaytu kalam fi siwaa qadamin allati hiya adnaa maratibal fati. Ñoom compétition bu ndaw bi ca lañ yem. Ñoom demuñ ay coupe du monde de, ci compétition bu yem ndaw bi fa éliminatoire fa lañ leen éliminé. Famaa raaytu kalam fi siwaa qadamil uula allati hiya adnaa maratibal fati na mooy match barrage fa lañ leen éliminé, demuñ. Wala xam saaniyatu, loolu mooy ñu góorgóorlu ba génn deuxième tour. Wa saalisatu mooy ñu dem fii quart de finale. Fama sa munuma raayatu. Gars yi moom nee naa la qualifié wuñ bay nit ñi di leen xam. Léegi nag bàyyi na wa in waqaa sa yoon xarwa, kon kay bu waa yëkkatee drapeau bi jël coupe bi, bu ngeen naan loolu mën na ne moom seen coupe bi ba war a mën a jël coupe bi. Déedéet, demeewul noonu de. Ku ëppale bii yaay meilleur buteur. Léegi nag yow boo xoolee ne ki ëppale bii tey 10 bii la dugal wala 15 bii, alors que ki nekkoon meilleur buteur 1900 nangam dugaloon na 30 bii, loolu concerné wul compétition yi xamante ne lay wax. Baye Niass dokkam bu rëy baag, faasam yu jekk yaag, doxam bu tey baag, wër na fii wër na faa, mais sang Barhaamu Njaay demul fenn te mooy xalifa, parce que li bàyyi ne woon moo ci ne, li bàyyi doon jàngale moo koy jàngale.
Jóg leen wut ci njëriñ ci li teew tey balaa may ni démb ngeen di jóg di rëccu man kay sang Barhama.
Ma ne marchandise bu bëree boo ko bëggee gis nga foo fekk marchand ambulant ko man lameenu bëriwul. Magasin mënoo ko wen ñu bëri moom. Di bàyyi naan wa téye ma ni ubbi ko surtout muy jam jamaa échantillon noonu présenté ci àdduna bi, échantillon bi la enoon di ko présenté ci àdduna bi. Waaye ba mu nee ba àdduna bi yëpp gis échantillon bi, dafa toog tey ubbi magasin bi. Waaw, moo tax ko waree ñaar demal magasin ba la. Waaye waxoon na magasin wu yegg bañ daaj.
Maa nga seyoon leer bi lañu daji ci réewu Soudan pël yàgg nañ ko nga mi nii Sidi Barhama.
Magasin bu leer ba lañ daaj. Loolu dootul ay njaayam ay gàddu benn pièce. Bàyyi dafa demoon di présenté ci échantillon yi. Bu dee ba gars yi gis échantillon yi nag, mu ne leen beneen yoon mooy yéenay ñëw rek ma dematuma. Kon yow loo waxee ne waa ji man dem wëri fenn.
Maa nga seenu leer ba lañu daji ci réewu Soudan séeréer salaan barke xaafes Sidi Barhama. Maa nga seenu leer ba lañu daji ci réewu Soudan arab yeneen min ka ajaban Sidi Barhama.
Gis nga moo tax foo dajeel am na ñoo xam ne dañ leen a gàddu andi leen jiyaat leen, waaye am na ñoo xam ne YouTube moo leen jiyaat YouTube. Sama baraam moo garaaw. Xam nga nee na Baye dafa juddu 1900 avion naaw, 1901 avion naaw, 2 naaw, 1903 avion naaw. Ah, waaye moom tamit Sang Njaay daf ne bëll rek, Yàlla ubbi jaww ji, Yàlla ubbi jaww ji, ngay toog fii di ko def live direct. Waa ji nekk Danemark wala mu nekk Suède wala mu nekk États-Unis xool Sang Njaay mu ne alhamdulillahi alal itlaaqi. Yaa waaye kii moom ban malaaka la kii gan ah. Gars yi ñu tur bi commencé di lire vidéo yi comme yàgg ñu lijjanti numéro bi. Am na benn mbokku daal bu ñëwee Sénégal, kër gi mu dëkk kat xam nañ Sang Njaay, waaye ba muy laajte Sang Njaay dañoo xamuñ. Ñu jël taxi dem yóbbu ma Cambérène. Waaye yow foo jëm ci gàmm? Mu ne Cambérène rek. Yow su ma dugg Cambérène.
Waaw, fexe ba dugg Cambérène rek.
Waaw, fexe ba dugg fa rek. Yàlla du leen bàyyi mu ne ku sëriñ jafe rek sa bëgg Yàlla moo des. Waaye sa bëgg Yàlla bu dëggoo, da ngay gis sëriñ bi gën laa jege wala nga wut Cambérène nga nekk Mbour wala nga nekk Daara Jolof wala nga nekk Casamance naan dafa sori, ba bëggoo Yàlla rek. Boo doon bëgg benn xale bu jigéen foofu bu nekkee ba États-Unis nga dem. Waaye Yàlla boo ko bëggee tamit daf lay jaral. Moo tax Sang Njaay lu tax ñu koy gërëm di ko ñaanal moo gudd fan, mooy yitte ji moo ko def si ñun. Ñun da ngay dem ma ne boo ñëw du neex, du neex, da ngay jéem a forcer rek. Yow boo duggee sa kër même di seetaan dara bi nii da ngay forcer rek, waaye du neex, du neex, parce que du neex ndax lii neex fi la nekk. Sang Njaay mais Sang Njaay joxul kenn saafara, surtout kenn saafara, joxul kenn luy mandiloo pour ñëw, neexalul kenn, séddalewul xaalis. Waaw, lu tax muy ko ba ko loolu ngeen war a lijjanti rek. Yéen lu tax yéen bu ngeen ne gàmmu gàmmu du fees, nit ñi duñ ñëw. Moom buy gàmmu dana sonal nit ñi, nit ñi dañuy sonn gàmmu tisbaar ba timis, takku saanaat fekkal la fa te doo dem. Lu tax? Neex lay neex moo ko essayé ko.
Sang Njaay jàpp dat ngay jàpp dat ci danam yow mooy Yàlla ji taw nga da ngay xawee buy taw da ngay xaar ba mu arrêté nga doog a jàpp sa dat bopp. Waaye buy taw ngay xawee da ngay sonn mais doo am résultat. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di siyaare sang Baraamu Njaay dëgg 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 fii ca jamono yi biir bu yàgg magasin bi xat lool, tàng lool, sang Njaay di wax ba baat bi dee. Non, booba métti na. Moo tax ma ne sang Njaay li mu daj ci nit kum defar sa defaroo billaay bitel bu toj nga kenn du ko defar. Sang Njaay li ko nit jaral ak li mu daj ci nit, képp ko sang Njaay defar ba tey mënoo baax, yow doo baax, yow doo baax, yow mënoo baax. Bay wéy na mbuus. Kon yal na Yàlla musal ñu ci dem ci docteur mu faj la te doo wér.
Amiin, amiin.
Sang bi nag daana wax ci jamono mu ne hôpital boo dem fekk fa malade boo xam ne kenn mënu ko faj, garage mécanicien boo dem fekk fa oto bu kenn mënu dépanner. Kon nag ñun yal na Yàlla dimbali ñu bokk ci malade yi nga xam ne dañuy leen faj ñu wér, waaye naa nag ñuy jëli rendez-vous nag. Ñëw xadra jumaa jël si rendez-vous la, ñëw magasin jël si rendez-vous la, dem gàmmu jël si rendez-vous la, joxe xidma jëli rendez-vous la. Li nga rendez-vous boo ko gëjee jëli, boo bu yàggee feebar bi jeexee quoi. Boo siyaare suuf bàyyi mu ne taalibe lii dëggal ak mbëggeel la mooy mu siyaare. Mbëggeel yaram dafa amul ruu, bàyyi mu ne ruu gi koy alimenté mooy mu siyaare. Su siyaare amatul rek mu ne li muy teg la mooy taalibe dafa daj. Kon wasifa yi ñuy def ziar lay firi, dem xadara juma ziar la, lépp lu ñuy def loolu luy alimenté taalibe bi la. Gis nga sax connexion sax jënd wifi nga connecté wu un mois, un mois bi jeex léegi nga bañ a dugg la connexion bi lañ naan tapit, bàyyi la sa téléphone lu écran ba leer leer leer, benn kii du wàcc, benn vidéo du wàcc, benn parce que ziar yaa bañ a ziar dafay dagg mën. Kon nag ñun ñëpp nañ góorgóorlu ci loolu. Ñu ngi doon Oustaz Diaw sa waxtaan bu rëy bu neex bi, di gërëm sang Baraamu Njaay di wax waa axiru da'waana sang Baraamu Njaay.